Alors ñu jàll ci De quoi est-il le nom. Waxoon nañ leen ko, tey ca Sédhiou la ñuy dem, àndi fa ak Bakary Konté. Bakary, ñu ngi lay nuyu. Fan la ñuy ànd ak yow foofu ca Sédhiou?
Maa ngi leen di fay, di leen nuyu yéen ñëpp nekk ci plateau bi, di nuyu téléspectateurs yi yëpp, di ne rek tey ñu ngi leen di yóbbu foo xamante ne foofu la ñu wooyee Île du Diable. Ñu ngi laaj waa Sédhiou tur Île du Diable fan la jógee. Am na nag première personne bu ñuy dajal, sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Bon, maa ngi tudd Noa Bodian, dëkk Sédhiou.
Ok, Noa Bodian, yaa ngi dégg souvent ñi ne Île du Diable. Lan mooy Île du Diable pour yow, signification bi lan la?
Donc pour être honnête, Île du Diable, bañ nekkee tout temps lañ ko doon dégg, mais paraît-il que ay jinne ñoo fa dëkkoon quoi. Waaw, loolu lañ xam ci explication quoi. Ay jinne ñoo fa dëkkoon quoi, nit dëkku fa woon. Ay jinne kese ñoo fa dëkkoon quoi, moo tax ñu koy wooyee Île du Diable.
Merci beaucoup Noa Bodian. Ñu ngi daj ak benn taximan, kenn koo xam ne mu ngi yore taxi clando, comme ñu laaj ko turam ak sant bi. Sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Man Aboubacar Maria laa tudd.
Aboubacar, yaa ngi dégg tur loolu lu ñuy woowee Île du Diable, ndax xam nga lan moo Île du Diable, lan la signifié?
Non, Île du Diable, wax dëgg fa Yàlla, xam naa tur bi, mooy tur soose ni ñu koy waxee, Joweto lañ koy waxee, mais tur bi fu mu jógee loolu moo koy xaw ma ko wax dëgg fa Yàlla.
Jërëjëf Maria. Sëñ bi, tur bi ak sant bi.
Man Burama Ñaa.
Burama.
Ñaa.
Burama, Île du Diable da nga koy dégg?
Île du Diable, waaw, dama koy dégg.
Voilà, fan la nekk fii?
Am na bu nekk fii nii, ah. Xaw benn laa xam nag léegi, xaw ma nag, mais man mosuma fa dem nag, à vrai dire quoi. Waaw.
Mais lan la signifié Île du Diable?
Lan la signification bi? Non, boobu ma xaw ma ko quoi.
Egg nañu ci débarcadère bi, donc téléspectateurs yi nañuy demandoo ci Île du Diable. Gaal bii ngeen di gis nii moom moo ñu yóbbu ci Île du Diable. Donc ñu war si ànd ak Alaaji Cissé, mooy suñu piroguier, mu ngi nii di sol gilet de sauvetage. Ñun tam ñu ngi ñëw préparer dugg ci biir gaal bi, dem fële foo xamante ne foofu la ñuy woowee Île du Diable, ànd ak suñu personne ressource. Donc ñu ngi ñëw di dem waaj a dugg ci île bi. Fii nag la ñuy woowee Île du Diable.
Sans frontières.
Destination Île du Diable.
Fii nag mooy Île du Diable. Ñi ànd si ak sunu personne ressource di Malamine Diatta. Ñi laaj Malamine Diatta tur Île du Diable lan moo ko waral, fan la jógee. Asalaamaaleykum sëñ bi.
Waaleykum salaam, sant nañ la, gërëm nañ leen ak seen station bi yëpp. Xam ngeen ne ñun ñëpp dañu xam ne tubaab moo colonisé woon fii. Léegi ñoom bu ñu ñëwee, ñu gis île bu rafet bii, ñu bëggoon faa dëkk. Waaye bu ñu ñëwee, ñu ñëw, il faut que ñu gor yenn garab yu mag yi. Buñ ko commencé, xam naa ça fait 3 jours, mais jour buñ ko daanale, ñu naan waaw góor, ñoom le baobab est tombé. Mais ñoom ci ngoon soosu, bu ñu ñibbee ci ëllëg si, ñu nar a ñëw continuer seen liggéey bi, ñi ñëw fekk baobab bi mu taxawaat comme bu fekkee ne dara mosu koo laal. Mu ne waaw, lii mu xam ne lii de doomu aadama mënu koo def. Def nañ ko ñaar ñetti yoon. Parce que xam nga tubaab moom dafay jéem rek toujours, dafay wone ne ah, lii ay wax la. Dafay jéem a seet lan moo nekk si ginnaaw lii. Ay ñaari yoon, ñetti yoon, mu demaat si yeneen garab. Bu mu ko defaatee, mu gis ne bu ñu ñëwee ëllëg si, ñi fekk ne garab bi taxawaat na comme bu fekkee ne benn mbindeef musu koo laal. Même ay pett pett yi nga mën a gis ci suuf, yooyu yëpp delluwaat nañu fu ñu comme ni ko maam Yàlla bindee. Mu ne kon île bi am na boromam. Boromam du mbindeef, du nit, kon diable la, jinne ko moom. Mu tuddee ko île bi. Nan ko bàyyi nii rek, ndax lii am na boromam, Île du Diable. Mu ngi fi fekk ay banaana, di nga fi fekk ay nete ne ay nete, ah, di nga fi fekk ay pain de seiche yu bëri, di nga fi fekk ay sidéem, di nga fi fekk lu neex lu jëm sax ca oranger. Waaye loolu ngay fekk fi du li ngay góob yóbbu, du li ngay dagg yóbbu, Waaye mu ngi mel ni dañ ko fi bàyyi pour que nit bañ a tumaranke ci yoon bi.
Boo ko daggee nag yóbbu, lan la?
Waaw, boo daggee yóbbu, di nga sentir benn puissance surnaturelle bu lay wax ne ah, da ngaa xaw a ñàkk xel de, waaye ñu lay forcer pour nga delloo ko, ne lii du pour yow rek, du pour yow rek de, delloo ko fa. Lii bu ñeneen defee noonu mbaa di nga ko fekk. Dañ lay forcer, entourer la, wër la. Xam nga ne ay communauté wër nañ ma, ñu ngi may toroxal, ñu ngi may buntu xatal. Tant que delloowuloo loolu nga jël, duñu la bàyyi.
Jërëjëf Malamine Diatta. Donc dégg ngeen suñu personne ressource bi, turu Île du Diable fu mu jógee. Tubaab yi fi ñëwoon, bëggoon fi dëkk, dagg ay garab, dagg garab yi saxaat, daggaat une deuxième fois mu saxaat, daggaat une troisième fois mu saxaat. Donc île bi jommal leen ba ñu tuddee ko Île du Diable, ñi xamante ne diable moo fi dëkk. Amoon na ay fruits yoo xamante ne askan wi moom la ñu dañ jël di ko xewalu, wante tey fruits yooyu gisuñu leen. Donc ñëpp ñoo xamante ne ñu ngi ñuy suivre, téléspectateurs yi, yéen ñi nekk ci plateau bi, di leen sant, di leen gërëm, di gërëm Malamine Diatta, di ko sant, di ko gërëm, di gërëm ñëpp. Jërëjëf.
Merci beaucoup Bakary Konté, Khali Diémé ak Khadim Ndiaye. Alors dégg nañ histoire bi, sëñ Cheikh, mais en tout cas c'est magnifique, c'est une magnifique île, muy ay zones yoo xamante ni tourisme bi quand même, bon, je sais pas ndax développé na foofu noonu bu baax a baax, ndax yenn yi accès bi moom mooy xaw a difficile parfois. Revaloriser ko aussi.
Revaloriser ko. Genre shérif yi mën fa dem di noppalu parce que
ñu dem def fa Info Matin, plateau spécial.
Bari te du benn île yi moom, côté boobu moom ba Casamance, tout ça.
Ah oui.
Bari na fa lool lool. Par contre nag li ñu wax naan nag dañuy daggaat mu saxaat, ba dama xamul ndax day jël temps régénéré wu waat wala dañuy dagg rek xëy suba ñëw fekkaat affaire bi.
Mu saxaat. Xañ na loolu da xam naa dañuy dagg rek xëy si ñëw fekk mu saxaat.
Fekkee loolu la moom, île bi wuyu na turam.
Île du diable.
Ça moom c'est quelque chose d'extraordinaire.
Jar na tàntewaat ba xam, parce que foofu dëkk fa doon na rafet trop, wala def fa loo xamante ni nit ñi dinañ mën a ñëw di fa.
Non, pas dëkk fa, peut-être bu ñu fa defee ay installation yoo xam ne pour peut-être tourisme bi ñëw dem sans que ça soit invasif quoi, ñu bëgg a ñëw, voilà, di ñëw di fa bëri, ndax bu ñu demee ba ci kanam dafay yàq écosystème bi foofu, yàq environnement bi.
bien sûr, ay réceptifs,
Xam nga ñun nit ñi moom fu ñu dajaloo lu bari rek, lu bari la ñuy yàq. Mi ngi noonu. Donc c'est bien de préserver encore une fois. Merci Bakary Konté, dinañ la retrouver ci yeneen De quoi est-il le nom bi sax, daanaka 2 en 1 la, De quoi est-il le nom ak Destination Sénégal. Il est 7h41, ñu daw RFM. Tey jëlee ñu ngi dalal Mamadou Wane, secrétaire national à la vie politique bu Parti socialiste. Bu 8h jotee ñu dellu si ci jàngat.